Kumba, kaa yóbbul ma sama natt bi ci tàncaara bala may tardé.
Ah, waaye dimbali ma waay, dama sonn.
Yow lan moo la dal yow? Ba saa bu ma la yónnee rek nga lànk.
Waaw.
Waa xoolal, dimbali ma rek ngir Yàlla, dimbali ma. Bu dul loolu tàncaara daf may alamaan kaay.
Bu la alamaane sama yoon nekku ci.
Su ma teggee naa la may.
Mais yow teg nga bu yàgg, moo tax yëg naa ko.
Lan moo la ko wax?
Yow lamp yi di ngénte nga teggi woon ak may nax.
Nànk rek. Waa da ngay def nànk rek yow.
Buñ nee la neex na rek nga fi nga ne na fi dàq. Xaw ma ban façon nga.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Saa na ngeen def waay faa.
Waaw, ni yaa koy def.
Baa yéen a ngi am jàmm.
Ni yaa mbegere.
Papa Koyte
Baarikàlla.
Na ngeen def?
Indila.
Waaw, maaleykum ba.
di toogal toogal siis bu
Baarikàlla.
Ana waa kër ga?
Ñu ngi fa.
rafet boobu.
Jàmm rek.
Ah, ñun amul toogaay, dañuy ñëw
Indila.
Alhamdulilah.
dem.
Baarikàlla.
Ba ngeen toog.
Da ngay dem.
Ana Gueye.
Mi ngi ci biir nijaay. Xaa da ngeen demal tudd.
Waaw, danoo am tudd kay.
Waaw, dañoo am tudd waaw.
Ah, tudd conférence la.
Kii.
Papa Koyte, man boole ma 1000 francs, damay bàyyi ba ngeen dem ma wax sama yaay fu tudd fu conférence am ma indi ko fa. Na sama papa bi wax téléphone man xam naa sax fan la conférence bi am. Ma leen 1000 francs.
Da maa di ko ba sama nit la am.
Maaleykum mi dina leen dof loo de.
Déedéet, yow sama rak nga, mu bëgg ma sa 1000 francs. 1000 francs Papa Koyte laa bëgg. 1000 francs Papa Koyte laa yow kilifa nga, bàyyi ma ñëw.
Ah, sama waay nga teel 1000 francs yi. Ah ah, comme
Yow kilifa nga. Yow moom Papa Koyte kilifa nga, kilifa du fekk kenn.
waaw. Am ndeysaan, teel sa mbaxana mi daa rafet.
Bi
Waaw.
Waaw.
Fallou bi moo ko jëndal. Waaw, dencal ma suba ma jënd mburaake.
Waaw.
Mburaak rek nga ci jënd.
Waaw.
Waaw, kon nag baax na.
Ah, dégg nga.
Ah.
Waaw, Guèye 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 Guèye.
Ñëw ngeen. Malicoumba, nee naa la ba tàyyi ripaas bi dee ko wàññi.
Ah, daa bari.
Daa bari.
Déedéet, kii xar bu lekkul ba suur yàpp bi du neex.
Eh, lii day fëral xar yi.
Ah,
Te dee ko xorom.
xorom.
Dégg nga li ma la wax?
Xorom.
Fatou,
Waaw nijaay.
maa ngi dem te ñëw.
Nijaay, man na damaa jaaxle.
Ah,
Yow dem ci guddi dañ nga ma tàggu.
waaw.
Ñii ngénte lañ fi wax.
Ñan?
Waaye luy ñii yow ñii tax maam nag ah.
C'est que biig si guddi liir bi mu war a tudd tey maam jaa gaañu biig si guddi.
Waaw. Wa Baye Ousseynou waxuñu lool.
Ba bàyyi wax nu loolu.
Waxu leen ko.
Ah.
Léegi nee na dañuy rob ba pare doog a tudd. Liir baa ay gaaf.
Kon kay toogaay amul.
Toogaay am comme nan gaaw ñaari programme la fu mu ne
Waaw.
Aywa dañ dem ñaar.
Nan dem te ñëw.
Waaw, saa ñu koy ñaari programme.
Maa ngi dem te ñëw.
Waaw, ñaari.
Ah, dama ko ñëw jàmm.
Papa Koyte, bu subaa nga mayaat ma 1000 francs.
Waaw. Waaw, su ma ko amee.
Ah, ba moom may dama ko wax sama yaay. Ana papa.
Sama xel a ngi bëgg a tey ci ñoom. Li ma Malick Kumba di wax ma di ko bañ. Mi ngi bëgg a doon dëgg.
Yow xelu taaw nga yor, du am xel.
Malick Kumba, li fan lañu conférence?
Conférence bi fii la, soriwul.
Waaw, doo ma ko wax, wax ma ko fan la.
Man mënuma la kaa wax de.
Xoolal 1000 francs yi ñu la may ni dinaa la ci tegal yeneen 2000 muy 3000. Wax ma ko.
Man bëgguma 3000, man 1000 francs laa bëgg.
Waaw, kon baax na, wax ma fu conférence bi nekk rek.
Déedéet, doomu aadama da ngay gore, man mënuma la kaa wax.
Malick Kumba, xanaa nekkoo sama taaw?
Déedéet.
Taaw xaritu yaayam.
Bu ma way de, bu ma way Fallou bi way na ma bu yàgg, bu ma wayee dama yàq xalaat.
Sum. Xamoo dafa mu kañ lay wér kii.
Ak yow it.
Saa boo ne wér na rek muy gën a katakay ni.
Ak yow it cam, yow xelu taaw nga yor, amoo xel. Bis bu Yàlla sàkk rek sama papa tëgg la wëndeel.
Eh, jeex na de. Na nga génn ci man.
Bu jeexul nag, bu jeexul. Boo ma gëddee dama lay gëdd, man faale ma la de. Bàyyi dama gëdd, ma góor Yàlla laa, jigéen du ma gëdd.
Xoolal, bu ma sa morom laa la wax.
Xam nga yaa may gaañ, boo ma door damay fayu, mu door ma. Boo amee fit kaay ci mbaaru xar bi kaay.
Nga ne
Ah waa mi doo ci waxtaan.
Man su lan lay tàggoo dëgg yéen ngeen di tàggoo ngeen.
Waaye may ñu nga naan yow lépp luñ mënti am ci guddi gi lañ koy waxtaanee kay waxal ci guddi.
Mais ngeen wax ma. Yaa ko dugg si groupe bi yow.
Dégg waaw. Gis ba léegi dugaloo ko ci groupe.
Ah, xam nga su ma nekkoon polyvalent tey ñu fee.
Waaye may ñu nga naan polyvalent.
Waaye ma ni day nay leer de.
Waaye yow mii la, yow mii la, lépp ak yow.
Nan moytu mu dal nu waat rek.
Ah waaw, doxal rek bu mu amati nag.
Waaw, bismi. Ah Cheikh Mbaye.
Ah, asalaamaaleykum. Waaw papa, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mbaye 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 Mbaye.
Ah, na ngeen def.
Ñu sant bu baax, dëgg la.
Baarikàlla Guèye.
Na ngeen def ak coono.
Alhamdulilah, ñu sant bu baax a baax.
Baarikàlla.
Ah, ça va bien.
Indila.
Alhamdulilah,
Na ngeen def ak coono.
Salaamaaleykum.
Baarikàlla.
sant bu baax, alhamdulilah,
Booy, noo def?
Alhamdulilah.
sant
Waaw koy te gis
Maa
bu baax a baax.
ngeen baarikàlla.
yéen a am jàmm.
Alhamdulilah,
Alhamdulilah.
Indila.
alhamdulilah,
Baarikàlla.
Alhamdulilah.
alhamdulilah.
Fii way bërëb bi.
Ah,
Ah, fi muy bërëb bi.
Waaw, dëgg la baaba. Bisimilah, bisimilah.
Ah, bismillah.
Ah.
ak coono.
Bisimilah.
Barikalla.
Bismillah, alhamdulillah.
Waaw, baax na, baax na ci dem waaw, dem.
Ah waaw, mbaa yéen a ngi am jàmm.
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax a baax, alhamdulilah.
Barikalla. An sa papa?
Sama papa daa génn waaye boole woon na maa ñenn. Waaw, boole woon na maa ñenn.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaw, déggante nañ.
Waaw, dëgg la kay, dëgg la.
Waaw, du wax na la yim la war a jox.
Waaw, waxoon nañu, waaw, waxoon na ma ñu war a gis nga.
Waaw. De ngay gis nga de, gis nga yëf yi de.
Aha, bii jekk na, jekk na. Waa fakal la. Yi ni ñoom moom macha allah.
Waaw, gis ngeen de.
Set na lool.
Waaw. Indi bii moom tegal ma ko nii.
Yii ya baax.
Waaw, bii moom tegal ma ko nii en attendant. Waaw.
Waaw, ñaari Waaw, yii
Ah, yii ñoo jot a pare.
Waaw.
Ah.
jot a pare moom, waaw, yii jot a pare.
Léegi begere jox ma verte gi.
Guèye yow it.
Ma ne nga jox ma verte gi.
Déggoo ma ne tegal ma ko nii.
Léegi yow man mi conférence di nga ma gën a sañse. Ah, loolu yéene na maanaam.
Booy Mbay, jox ma bii nii, bii nii.
Indi.
Waaw, boobu.
Indi.
Waaw, kon ñu ngi dem.
Macha allah, macha allah, macha allah. Ah.
Ah, koo te xoolal.
Hein?
Loo waxee ci bi?
Macha allah.
Ah.
Ah, gay wasab yaa nga sa de.
Ci.
Lii moom.
Ah.
Baas boo dugg moom wàccee fa.
Kon tojati naa fi.
Wallaay noonu, waaw waaw.
Laay.
Hein?
Noo ko gisee?
Yaa nga fa de.
Ah.
Wallaay wallaay.
Yow daal sa baay yi lay def.
Xoolal deux tonnes.
Ah, sa baay toj na fi de.
Deux tonnes la. Xoolal deux tonnes.
Deux tons la.
Yee.
Bu tubay ji sewee rek day gaaw a xotteeku.
Ah waaw, yii moom macha allah.
Yaa ngi jaamu. Mais attention. Xam ngeen nag boobu léegi lan waxul. Taxaw leen. Boobu ba léegi ñu ngi dem. Seddoo nan ba pare. Léegi li nekkoon si table yi moom anam.
Waaw, loolu moom laa jox Mbekeer si la fay yëre yi ñu
Léegi nag lu des.
Ah, koy te yow it.
waaw, 2500 donc moo des.
Anam.
Ah, waaye
2500.
waaw, du loolu moom la ñuy laaj nag koy te yow it. Waaw, bul tee.
Léegi da ngay door maar.
Dóoru ma de.
Indi. Teel.
Lii nag lan?
Jox ko téeméer. Ma ne nga jox ko téeméer.
Am teel. Wuy ma indi 200.
Nga ni
Maari Kumba gisoo li ma ko jox.
kan moo tax ñu indi lii?
Nga ni
Lan laa leen waxoon kuy conférence? Nee naa leen lépp lu am man maa leen di ëppale.
yow Guèye yaa ngi commencé baadoo la de.
Basi.
Nga ni bàcci ay indi 200 Guèye.
Xoolal.
Wuy ma, wuy ma.
Mbegere am teel. Man mun naa ñàkk.
Kii ab baadoola la rek.
Man mun naa ñàkk.
Waaw, baax na.
Man yow moom yëf jukkoy jaam ji nga yor man moo ma
Jërë ngeen jëf.
Kii wuy ma, fekk ma kër ga yow.
jaaxal. Kii jaam la waaye.
Kii ab baadoola la.
Man maa ko def sax. Ba saison bii di ñëw damay nafar di conférence ni yow. Baa doo la ko waaw booy.